لله الذي من علينا بنعمة الأولاد وفتح لنا من أسباب الهداية كل باب ورغب في طرق الصلاح وحذر من طرق الفساد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك هو الكريم الوهاب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق الأتقياء. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw rek ci kàddu yu gàtt, jàngat xutba imaam bi, incha Allah. Imaam it tey mu tànn xutba boo xam ni am na solo lool, jullit bi bàyyi ci xel, mooy li ñuy wax durriyatan tayyiba wala waladun saalih, doom ju baax. Doom ju baax am bu mu am njariñ ak yan sababa koy may nit. Loolu la imaam jëmale xutba bi ngir ñu waxtaane ko. Tey société bi laaj lool ñu jàngalante naka la nit ki di def ba am doom ju baax, ngir toll buñ toll ci jamono joo xam ni jafe na lool nit am ku baax. Waajur sax dina tane ci ak mbaax, waaye mbaax gi ci moom kus tuut dana jafe lool mu def ko ci njabootam. Li tax àdduna dem ba demee noonu nag mooy niñ ko xamee, yarkat yi dañoo bari léegi. Sa xale bi nga xam ne yaa ko yar ci sa kër, daa bokk ak moom lekk, daa bokk ak moom naan, fu muy jaar nga xam ne fii lay jaar, fu muy dugg nga xam ko. Léegi même boo tëjee buntu yëpp ba di jàllut it, moom dana génn ba génn Sénégal te yëgu ko yow, ndax ma nga yor téléphone am. Koo bañoon mu wax ak moom, mën na koo def xarit di wax ak moom. Koo bañoon mu gisee ak moom, mën na di gisee ak moom. Loo bañoon mu xool ko, amaana ma nga koy xool. Mboolem loo bañoon rek mën na koo def. Kon waajur bi bëgg am ku baax dana aajowoo benn coono bu metti boo xamee ni dana ko jànkoonte ngir am doom bu baax. Moo tax imaam wax na ci xutba bi nii fi ñu war a njëkk a tàmbalee mooy yow waajur bi nga xam ni coono bi ngay daj ngir sa doom baax, coono bi ngay daj ngir sa doom baax moo ngi nekk bi mataabatil jihaad, yàkki jihaad ci yoonu Yàlla yow. Waaye coono boobu, mbokk yi, faw nit ki am dëgër ak xam lan la bëgg ci njabootam door ko mën a am. Ndax ni ñu xamee rek, léeg-léeg ni nit ki di jàppee ni mooy bëggu njaboot, njuumte lu rëy la. Mooy damaa bëgg sama njaboot, damaa bëgg sama doom, kenn du leen laal, kenn du leen yóbbu ca daara ja, kenn du leen def loo, kenn du leen def loo. Parce que daal na sa doom dundu noflaay, bu ko kenn teg dara. Loolu yaakaar ko ak mbëggeel ci doom njuumte la, mënut a tegtale mbëggeel. Ki nga bëgg dëgg mooy ki nga xam ni danga koy xoolal lu koy jariñ, nga ko cay teg. Koo bëgg ba ci ki nekkul sa doom sax, boo ko bëggee danga ko war a jubanti ci li koy jariñ. Ibnul Hajar day sarxa ci Fathul Baari xadis bi Yonent saa sallam waxoon Muaaz ibn Jabal ni ko: Muaaz, maa ngi wat ci Yàlla ni dama laa bëgg, maa ngi wat ci Yàlla ni dama laa bëgg. Gis nga bi Yonent waxee Muaaz ni ko dama laa bëgg, wax ko ko, waxaat ko ko, dani ko kon na nga taxoo ginnaaw julli bu ne ngay def lii: allahumma a'inni ala dikri wa shukri wa husni ibadatik. Borom xam-xam yi ni kon li ñuy njëkk a déggee ci loolu mooy ndeke nit ki saa boo ko bëggee te bëgg nga di dëgg ci yow, da nga koy jubbanti ci li koy jariñ. Bëgg gi nit ki nag di bëgg doomam, kooku jibilla la, bi maanaa Yàlla moo ko tàggat. Doomu aadama bi mënu ci dara, Yàlla ko bindee noo xam ni ci xéewalu Yàlla, Yàlla bëgg ku bëgg jaam bi moo tax mu forcé waajur bi mu bëggal ko doom ci. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, mbëggeel gi Yàllay def ci waajur, moo xam yaay la, moo xam baay la, mu jëm ci doomam, mbëggeel boobu ci Yàlla la bawoo. Yàlla bëgg ku mu bëgg jaam bi moo tax mu defal ko lu ni mel. Kon loolu lañ cay jàngee mooy ndeke kon ndeke li ak bëgg dëgg mooy li nga bëgg nga sonn lool te teg ko ci yoon wi koy jariñ. Te xam ni àdduna li gën a néew Ci ñun li xew ci jamono, li ñuy doyee ak njaboot, sëñ bi, njaboot ëpp na lool, maanaam gën naa kawe. Benn nit ku baax day wax ni doom ñaar la, dafa am waladun boo xamee ni ni'ma la ak doom boo xamee ni niqma la. Ñun ñoo yaakaar ni rek ku am doom am nga xéewal. Déedéet, am na doom yu doon xéewal, waaye am na doom yoo xamee ni mbugal la. Te yëpp bu nu jàngee Alquran seetantal ko da ko ciy fekk. Kii de doomam ji doom ju baax la, ndax da koo yaroon ci lislaam, mooy Ibrahima ak doomam ja. Looloo tax doom ji bi mu ñëwee ba xam ni pour baayam jëfee ndigalal Yàlla mooy moom mu dee, daa pare pour joxe bakkanam. Ba ko bàyyi bi ne doom, damaa gént kat, anni ara fil manaam anni azbahu, damaa gént di la rendi ci te géntub yonent moom dëgg la, laa tunkiril waxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamat al aynaani lam yanami. Bi mu ko waxee loolu, lu mu ko tontu? Dane ko fanzur maada tara. Loolu la ko bàyyi di wax. Waaye xoolal doom ja, comme que doom ju baax la ju yaru la, dane ko yaa abati faal ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin. Defal li la Yàlla digal, man dag ma fekk ma doon ab muñkat. Doom jooju doom ju baax la. Looloo tax mbooleem luy tax way juróom jëfee ndigalal Yàlla rek da ko koy yombal. Yàlla dimbali ko ba fadaynaahu bi dibhin azim, kenn mujj ko rey. Waaye léegi-léegi doom ñëw nekk ñett la. Ulamaaw yëpp dëppoo nañ ci ni képp ku am doomam te yaroo ko ci yarub lislaam, yar bi Yàlla bëgg, boo ko yarut, boo ci yarul sa doom, doom jooju sab noon la faf. Inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum. Borom bi nee nañu am na ci seen soxna yi ak ci seen doom yi ñu doon seeni noon. Ñu ni kii doon noon ci yow mooy sa doom ji nga xam ni yaroo ko ci yarub lislaam. Sa doom jooju dalay noonoo moo mën a mel, mënu la bëgg, wala boog bëgg nga du la jariñ. Te fa ngay xamee ni sax dalaa noonoo, ñu dem ba péncum Yàlla. Saa bu la jàppee li muy njëkk a wax borom bi subhanahu wa taala, yonentu nee na doom dana layoo baayam yowmal xiyaam ba layoo ko ci ne ko lu tax mu tuddee ma diw, lu tax mu tuddee ma diw tur. Kon loolu lu ta bàyyi xel la. Kon ndeke doom xéewal la, waaye ci kaw bi nga amee doom nga teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, jàngal ko nu ñuy pratiquer l'islam. Ñu ëpp ci ñun dañuy juum rek, dañuy jàpp ne nga jël doom jàngaloo ko l'islam, bàyyi ji jàngul l'islam, bàyyi ko ci kër gi, doom ji doon ko lewet, du wax mu naan sama doom yaru. Ñàkk a wax teg tiliwul ak yaru. Nit mën na di bañ a wax ba noppi jikko ju bon ju ne ni ci biiram, mën na di def lu baax sax te du ko jariñ. Mooy lan? Deful lu baax ngir jaamoo ko Yàlla. Lu nekk la ci moom naturellement mu koy def, kooku du jaamu Yàlla. Ak jaamu Yàlla dëgg, fi ma lahu niyatu la tustarat wa gayru ma dakartuhu fa galat wa laysa fi lwajibi min nawali maa intifai qasdi limtithali fi ma lahu niyatu la tustarat wa gayru ma dakartuhu fa galat. Loolu usul yu wax. Kon doom ju baax faw da nga koy yar yaru islam ci lépp lu mu laaj. Loolu way wu ne war na cee sonn, te après lay xam ne doom ju baax di jëriñ. Bu yaree doomam ci lislaam ba doom ji nekk nit ku sell, nekk nit ku baax, ba mu tëddi bàmmeelam. Mbokk yi, nañu seetantal xadis bi yéen saa sallam wax na ni, te lu rëy la. Gis nga doomu aadama li mu jëf rek la am. Doomam la mën a am ci nekk bàmmeel di ami julli ba léegi, nekk bàmmeel di ami koor ba léegi, nekk bàmmeel di am yoolu ku jàng alquran ba léegi, nekk bàmmeel di am yoolu ku saraxe ba léegi. Loolu bala koo nit a am daa am doom bu baax. Loolu yombul. Te yonentu dañoo waxoon ni ida maata ibnu aadam inqataa anhu amaluhu illa min thalaatin. Nit ki saa boo xamee ni faatu na, mbooleem jëf jum daa jëf dog na. Ñett rek ko mën a fekk ci bàmmeel, te ñett yooyu yëpp ba ca gën a assuré mooy ba mujjee wax waladun saalihun yad'u lahu, sadaqatin jaariya mën nañ koo sàggane, wala bàyyi fi xam-xam boo xamee ne yuntafa'u bihi, kooku am na njëriñ. Waaye yii yëpp mën na koo fekkaat ci waladun saalih, mooy doom ju baax. Waaye nag lu yomb, su fekkee ni dama bëgg sama doom ba tax yow jàpp nga ni mu tëdd nelaw nga jox ko mu lekk, Naan lu mu bëgg nga jëndal ko, mu dund ci benn rafaaxa ba xam ne bu màggee sax waxuma dara, waaye ngóoru gi war a nekk ci moom du ko am foofu. Waxuma laa di xam Yàlla mbaa mu bëgg Yàlla. Waaye seytaane côté boobu daa muus muy xel. Ñu suñ doom ñëpp dañ leen a waajal ngir àdduna. Loolu mooy li am, mooy ku ci am doom fi mu toll nii, li ngay gën a xalaat na dem na ma yor, boo màggee màgg yar sama doom, su màggee boo màggee yóbbu ma Màkka teral ma. Mbokk yi, mag ñi, nit ñu baax ñi ñu jiitu woon, lépp ñoo ko daa defal seen doom, ñoo ko daa jàngal, ñoo ko daa yar, takkal ko soxna, utal ko kër mu dem. Su jaree yóbbu la Màkka sax ñoo koy defal. Bi yaafus amee la nit di am doom di xaaraat, di xaar teraangaam ci doom. Waaye nit ki teraangaam moom way juróom moo ko waroon a fàggul, moom mu fàggul doomam teraangaam. Ñaata ci ay nit mënatuñoo jàng? Lu tax? Soo amee 23 at tàmbalee jur waxambaane, ñu dagg loola sam jàng ngir la liggéey. Ku la wax boo liggéeyee di nga am. Ñaata way jur fi toll nii ñoo xañ ay seen doom jàng ngir loolu? Te ni ma ko waxee léegi, jamono ay jamono nit daan na am 35 at, lu mu liggéey ci poosam la jëm. Way juróom bi ci kër gi moo koy yoral lépp. Foofu doom ji bu tàmbali sax am na yomb, ndax bu dee ba nga amee 18 ans yaa ngi liggéey ba ni nga amee 35 at, boo tàmbalee am loo déparé dana yomb. Waaye xoolal, xoolal, su fekkee ne yow da ngaa am 20 at, ñu ne aywa ñëwal, nga ñëw bis bi ngay njëkk a wàcc, yaay ji ne la aywa nga dagg dara jox ko, bàyyi ji ne la aywa mburu bi nga dagg dara jox ko, kañ ngay doon sa bopp? Mbokk yi, doom, suñu doom yi sonn nañ lool ci waajal leen ngir àdduna, waaye li gën a yey ci ñu waajal leen ko mooy ñaari kër yëpp, muy àdduna ak alaaxira, te bañ leen a yàqal dara ci li leen di xañ, ci li leen di may ñu bëgg. Wayjur bu way dëgg du jël teraangaam di ko aj ci doom. Yàlla nag mooy def, mën naa dem ba doom ji ëppale ko xéewal, waaye bu ko yarutoon yaru lislaam sax, gis nga doom ji dana ko topp. Moo tax imaam wax na ci xutba bi ni buñ góorgóorloo ba am doom ju baax, moo lay dimbali sax ci sa doom topp la ni nga bëggee. Ndax ba doom ja baaxee jàng na ci lislaam topp say wayjur li ci nekk ci mbugal ak topp say wayjur li ci nekk ci tiyaaba. Su xësee ba xam loolu moom sa doom ji léegi da lay far di topp ngir jaamu la Yàlla. Waaw, léegi ndax boo ko yarul ci yaru lislaam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, dana la mën a toppee noonu? Mooy doon doom joo xam ne boo ko yarul ci lislaam, benn bis lay jox benn 2 million rek, gëm ni léegi mu kaafa àlla. Waaw, li ma sama yaay defaloon delloo naa ko, wala li ma sama baay defaloon delloo naa ko, yóbbu naa ko màkk, léegi def naa lépp. Loolu ñàkk xam la. Kon waajal bi ñuy waajal njaboot yi ngir àdduna, nu ni toll waroon nañ koo daj ngir waajal leen ñu daal di doon nit bu baax, te lu yomb la. Li lay xamal ni, ni ma ko waxee woon léegi, njàng àdduna bi du lu ñàkk, njàng mu ñàkk njëriñ, waaye ci àdduna la yam. Lu mu am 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 solo, warut woon a yegg ci ëpp doole fuuf nga jàngal sa doom njàngale diine. Waru woon a ëpp doole jàngal sa doom njàngale diine. Waaye xale bi bu doonee gone, li ñuy njëkkantu gaawantu ci moom, dañuy sonn lool ci yóbbu ko ci école ba muy jàng lu ne. Mën ngaa gis ku mën a am goneem, xale bi ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba am doctorat ci njàngum français, te benn xisib ci alquran mënu ko tari. Loo waajal sa doom yow? Loo waajal sa doom? Li nga ko waajal li ëpp ci li lay jëriñ mooy diplôme yu bari yi yëpp, bu noppee xanaa am na lu mu cay amee ci xaalis, mu jox la xaalis boobu, jeex na. Mbokk yi, loolu tuuti na. Waat naa ci Yàlla, waat naa ci Yàlla ni doomu aadama, sa doom jox la ay milliards yi milliards, Yàlla wërsëgale la doom buy julli te doo ko gis a mbugal. Fopp sax moo ko gën fuuf. Bu dee milliard, du ñu ni lu ñàkk solo la, am na solo, waaye ci àdduna la yam. Waaye xalaatal nga yar sa doom ci lislaam li nga xam ne moom la Yàlla bëggoon, mu dema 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 dem ba buy def lu baax léegi dootu la ca xaar, doon nit ku sell. Mbokk yi, loolu lu raar la ci jamono ngir yàkkamti bu yàkkamti te am na geneen dund ko am moom dund yowmal xiyaam. Dëgg la, waaw, maanaam faaw ñu dund dund ba sax, faaw ñu dajeeg Yàlla. Ñaari dund yi mënta ñàkk te moo gën a yàgg foofu dund àdduna. Am na ñoo xam ne ku ne xam nga say maami maam yu tàbbi bàmmeel yoo xam ne ba ñu tàbbi léegi téeméeri at yi ëpp na di dem.
Te loolu du barsàq képp la. War nañoo dajeeg Yàlla après ñaari kër yi, huma mahallaani maa li mar'i ghayruhuma, fanzur li nafsika maada anta taxtaar. Muy ñaari mbir yoo xam ne ni faw nga dëkkee ca benn. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waajal bi gone yi ngir adduna ba sàgganee doom yi nekk nit ñu baax, loolu lu ëpp ëpp la, te imaam wax na ko léegi. Kon bokk na it ci yi nga xam ne ni imaam tudd na ko, alayhi salaatu salaam wax na ne bokk na yiy fekk nit fa mu nekk ci jëf yu baax ak i tiyaaba te defu ci dara, mooy jëfi doom, jëfi doom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ba jullit bi sonn ci mbooleem lu doom ji war a tegoo ci coono nga teg ko ngir mu baax. Yonent saa sallam ma joxe misaal, ñu bari fi mu toll nii li ñuy daw, nga gis ku am doomam waroon ko mën a yar ci lislaam, ci jàngaleem, ci alquran, gënal leneen. Xadis a ngi boo xam ni alayhi salaam nee na bu péncum Yàlla daañu gis ñaari waajur yoo xamee ni dañ naan xëcc seen bàmmeel rek, ay malaayika fobee leen fa, ay malaayika fobee leen fa, jëlee leen fa, nee nañu solal leen ci ay yére, yére yoo xamee ni ñoo gën a leer leeru weer, yóbbu leen ala kasabin, ci kaw benn montagne bu kawe, solal leen mbaxanay buur, di leen saytu ci mboolem lu ñu bëgg ñuy ami xéewal. Dañoo dem ba yàgg ñu laaj Yàlla ni waaw, ñun lu ñu def ba am xéewal gi? Ñu tontu leen ni leen da ngeen a amoon doom ju mokkal Alquran. Parce que salaam wax mokkal Alquran ba noppi di ko jëfee. Da ngeen a amoon doom ju mokkal Alquran, daal di def ensuite ci hadis bi, daal ni fa maa zannukum billadi amila bi. Doom ji ci jëmmi boppam nag moom, lu ngeen yaakaar moom la ko Yàlla def ba péncum Yàlla. Imam Shaatibi wax na lu ni mel, ñaangal na hadis boobu: fa yaa ayyuha alqaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila, hani'an mari'an walidaaka alayhima malabisa anwarin min attaaji wal huda, fama zannukum bin najli inda jazaihi. Kon xalaatal lii, yow sama borom defal na la nga texe, li nga bëgg lépp am nga ko, te ci njaboot bu baax rek nga ko amee, yow yëgoo ko sax. Léegi loolu su dee dama ne dama yërëm, kenn waxul doo yërëm sa doom, da nga koy yërëm, da nga koy bëgg, waaye da ngay xam lan la yërmaane ak bëgg di firi. Mooy ki nga bëgg sa suur nga koy teg li koy jëriñ. Sa doom nag ci loo ko yóbbu lu dul lislaam, yàq nga ko. Yar ko ci lislaam du fi ñàkk, mooy dana nangoo liggéey bu tolloo ci liggéey, du doon nit ku bon, ndax lislaam yar na ko ci bàyyi mboolem jëf yu bon yi, te it mboolem jikko yu baax yi dana nekk ci moom. Waaye bu ñu ngéejoo adduna, comme ni ma fi ma tàmbalee woon rek, jàpp ni ñun doom yi daal lu adduna képp a tax, ku mu ci ñun na tekki teral ma rek. Loolu waajur wu am jom du ko wax. Waajur wu am jom day fexe ba doomam du manqué dara ci adduna. Lam doon sonnee ci doomam nag, doomam sonnee ko ci sëtam, pas muy liggéey nag di xaar, di xaar doomam yow. Kon loolu mat a bàyyi xel. Beneen bi topp te imaam war naa waxtaan ci yu bari mooy ñu xam nag yan sabab, fan lañ mën a jaar ba Yàlla may ñu doom bu baax, fan la nit ki war a mën a jaar ba Yàlla may ko doom bu baax. Mu ni bokk na ci sabab yooyu, sabab bi ci gën a kawe mooy nga yar ko ci jàngale diine, nga yar ko ci tawxiid. Mbokk yi, tawxiid, yar nit ñi ci wéetal Yàlla. Xam nañ ni bu baax a baax tawxiid raar na ci suñu jamono. Waaw, nit ñi bi maanaam lan mooy ak wéetal Yàlla rek, bari na koo ko doon laaj danaan yàgg di la ko, te ñoo ngi koy gis. Lan mooy wéetal Yàlla rek, duñ la ko mën a définir, taarifal la ko taarif boo xamee ni dana doy. Mën a am doom, borom kër gaa nga fa, doom yaa nga fa, soxna yaa nga fa, nga mën a ñëw kër lëmm, kenn xamul ci sax luy tawxiid, ba noppi bëgg ni maa ngi wéetal Yàlla. Su dee dalaa faat, tee ngaa bañ a fexe, tee ngaa fexe ba du faat sa doom, ci nga jàngal ko lislaam, mu xam adduna Yàlla dañu fee wàcce ngir ñu di ko wéetal. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, mooy ngir mu xam Yàlla. Mbokk yi, xam Yàlla boobu, imaam nee na ci la nit ki di tàmbalee defar doomam. Te mooy ñëw naa adduna, daa am fu ma fi indi, dafa am lu ma fi indee. Loolu soo ko xamul, sa nekk ci adduna du jag. Muy benn. Li ñuy benn njariñ li mat a bàyyi xel Amaana ngay wéytu woo xamee lii da laa raw, jàngoo, amaana njuumte la lu la dal, li nga mën a dabaatal dabaatal, waaye fexeel ba li la dal bu dal sa doom. Xam ngeen ne bi ngeen ne bëri ñu gala ci njàngum français bi sunu, waxuma amul njëriñ, am na njëriñ, waaye am na lu ko jiitu, ndax loolu ëpp na la yam. Sëñ Tuubaa ne qultu laqad garra lainu naasa wastaxalu bi ma yajurru ba'sa wastaxalu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri wal xashri wa ma la yadfau. Nit ñi seytaane nax na leen ba xam-xam bi ëpp ci li ñuy sonn mooy bi leen dul jëriñ bàmmeel te du leen jëriñ ëllëg. Mbokk yi, xam-xam boobu ban xam-xam? Xam-xam bi jëriñ nit biir bàmmeelam, jëriñ ko ëllëg, mooy xam Yàlla. Léegi su fekkee ne raw na, gaawantu xale bi bu dee mënta ñàkk a jàng école, dana ko jàng da jàng, waaye bëri na mi ngi ami vacances, na la ñor daara ji gën a jege mu fay dem di jàng, wala nga jëlal ko jàngalekat mu koy jàngal alquran, di leen jàngal téere yi, nga forcé leen ko ñu boole di jàng njàngum français tey xam seen njàngum diine. Mu jaral la sa bakkan, dañ koy def mbaa ma duma leen ba keroog ñu màgg, waaye duma leen ci bàyyi mukk ci leen neex. Xale yi xamut liberté, boo ko bàyyee la ko neex la xam, te la ko neex a koy noonu. Fii ci daara ji fii xam nañ fi koo xamee ni bi at mi am bac ak at mi am bacu français ci la mokkal alquran, te du benn yoon du ñaari yoon. Kon mën na at koo xamee ne at mi mokkal alquran fii ci daara ji ci la am bac. Loolu li ma bëgg a wax ci loolu mooy kon yu ndaw ndawaan yooyu bul ko xeeb, dee ko jël di ko yóbbu ci daara ji mu fekk ci di jàng. Xëy na sax moom bu demee ba xam dara ci ak mbaax lu bari mu ko wutali boppam, waaye waxtu wi doon ko ne yow ci lenn rek nga koy sonal, ñëwal tari sa leçon yi, nekkal ko ci loolu, nekkal ko ci loolu, ba li ëpp ci dundam di dem. Bisa ngi jot mu toog foo xam ne ni rëcc te dana xam ne lépp yaa ko yóbbee, du la ko wax nag ci àdduna, waaye wallaahi bu pencum Yàlla maa ko téye. Yonent ko wax kuy layoo yow ci lu tax nga tuddee ma diw, lu tax nga tuddee ma nii, waxuma laa leneen. Te gis nga doom yi dañoo am xaq ci seen waajur, yow waajur bi bàyyi ko xel, bu yaakaar ni yaa jur rek tax lu la neex def, sa doom dafa am xaq ci yow. Omar ibn Xattaab ci jamono dafa am benn waay bu dikkal ni ko sama doom damaa topp, damaa bàyyi, yemul ci bàyyi ba damay dóor. Omar mer ñu nañ ma wooli doom bi doom ci ñëwee rek Omar da koo poñe bëgg a dóor, mu ne ko bul ma gaawantu, bul ma gaawantu yaa amiiral mu'miniin. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ndax doom amul xaq ci bàyyi? Omar ne ko am na xaq ci bàyyam kay. Mu ne ko lan ak lan la? Mu ne ko ñett la. Mooy mu tànnal ko ndey ju baax. Ñaata ci suñ jamono ñoo daanu ci point boobu? Soxna sooy tànn ñaare tax nga tànn sa bopp mbaa sa njaboot. Ki nga tànn ngir sa bopp mooy li xew, ab taar ngay xool ci moom. Sama soxna du fi gën a ñaaw, sama soxna na mel nii, na mel nii, na mel nii. Après ay at soxna sa nag taar baax la nga dund ci moom lépp jeex, waaye lu mu jural. Kii tànn nag soxna ngir doom day xool la ko yonent jox ñoom, mooy lu ne dana tax nit di denc soxna, waaye ku tax nga denc soxna boo koo denc ku dul boroom diine ci waxi wolof laax takk na la. Ki nga denc muy boroom diine, kooku nga denc ngir sa njaboot, kooku du jur ku dul ku baax. Yow nag yaay xool ku tax ngay takk soxna, sa bopp wala sa njaboot. Mu ni ko bi ci jiitu mooy bokk na ci àqam mu tànnal ko soxna su baax. Beneen bi ci des mooy mu tuddee ko tur bu baax. Beneen bi ci des mooy mu fexe ba mokkal Alxuraan. Waa ji ni ko ab jaam la dem jëndi, tànnalu ko soxna su baax, jotee jaam ba bu ko kon tànnalu ko soxna su baax, yaakaar ni jaam ba du ci ëmb, far mu ëmb. Bi mu ci ëmbee mu mer, tuddee ma gunóoru mbërëgaan. Gunóoru mbërëgaan war su ko xam, benn gunóor bu salte la. Mu ne ko tuddee ma noonu, kon tur bi baaxul, ni jàngalu ma ndax dara xaw ma. Omar na ne ko aywa, yaa ji sa garabu kaani ba mag dugal fële. Waaw, da ko faa dàq, ni ko ndax dafa am xaq ci yow. Waaye gis nga ñett yi yu mat a taxaw la, ku ci dimbaliwul doomam di ko layoo moom. Ku ci dimbaliwul doomam, bari na koo xam ne mi ngi dund di am lu ko naqari ci waajuram, mu leer ko naññ ni bàyyam ko teg ndax bëggutoon kii di yaay. Lan moo la war a mën a yóbbee ba nga bëgg ko la takk sa soxnaa bi dàq nii la mel? Yoon daa wax naan iyaakum wa xadraa ad-dimaa, bu leen taaru jigéen nax ba mu leen di yóbbee ngeen di jël seen meññeet bu baax bi nekk ci yéen di ko dugal ci ruux bu jigéen bu baax.
Ndax ñu ci bàyyi xel. Kon xuquuq yi ñett yii, mboolem waajur wu ci dimbaliwul doomam, yëgal ni ko lay doom. Kon imaam nee na bokk na ci li ñuy dimbali, li lay dimbali yow waajur bi nga am doom bu baax, nga teel koo yar ci njàngaleem islam. Mbokk yi, loolu nit ki da ko war a tàmbali, waru koo yàggal ci nu ko mën a léegi ngi jàng njàngum français, mënatu caa dellu ginnaaw, na ci continuer ba léegi, waaye boole ko ku koy jàngal. Ak a bari mag ñu rëccu buñ tooy teewee jotaayu diine, ñëpp di jàng alquran, ñëpp yor seeni xasida, ñoom ijji sax duñ ko feral, waaye ñëw ba doon mag gàncax lu ne dal leen, seen kurus rek la ñu yor sën. Wallaahi bu ñu yëroon xol ba lu ko gën a naqaree di ko teemal bokk ci mbooloo ñu ñëw, bul ko teg sa doom. Kon te moom kat boo ko dabaatalee ci sa doom, Yàlla jéggal la yow. Bal sa doom lu mu ci def, maanaam li gën a neex ci doom moom, boo fexee ba sa doom jàng xaraf bu mu jàng ci alquran, tiyaaba du ci am, di ci am. Julli bu mu julli di ci am, sujjóot bu mu sujjóot di ci am, saraxe bu mu saraxe di ci am, yaa ko xamal ak mbaax. Sëñ bi, loolu yow mi baax ba noppi nga xamee ni amoo looy rëccu, buuñaa la ci yow. Yow mi nga xamee ni am nga looy rëccu sax, yaa ci gën a war a sonn na, ndax yow ba lan ban tiyaaba nga am? Ndax da nga def ba 7 fan nga jàng, nga jàng nga wàcc ci kaamil wala par 3 fan, ba nga juddoo ba léegi mosoo jàng alquran ba mu jeex, loo sonn ci sa doom man. Loolu moom ñu mën a bàyyi xel. Imaam nee na tey yooyu ak di ko jéem a tàggat ci njàngaleem diine, bañ a am doom rek sooy xëy ay woo yaay dépense na nga saytu ko ne nangam ak nangam, sa yoon ci waxtu julli jotee ndax naa ñu leen dàq julli, ndax ñu bari ñëpp julli seen njaboot. Te yonent da daan wax naan: muru awlaadakum bis salaati wa hum abnaa'u sab'in. Dee leen seen doom bi amee 7 at rek nañ leen tàmbali digal ñu julli. Waaye léegi-léeg waxuma la doom bi julli, waaye waajur wa sax du julli foofu. Doom ji fan lay nàmpatalee lislaam? Gis na ay waajuram du ñu julli, du ñu jàng alquran, lu bon rek la ñuy def ak di ko wax. Bul yaakaar ni ko jàngee ci yow rek. Dañuy nettali benn nit bu baax ni bis nit daa ñëw ni ko nit ñi dañoo mën a saaga, dañoo bari lu ñuy saaga. Mu ni saaga, mu ni ko waaw. Mu woo kenn ci xale yi, ci ay xale, ni ko saaga. Xale bi toog naan saaga, saaga, saaga. Mu ni bu leen wax dara gone yi, ñooñu saaga yi ci seen mag lañ ko déggee. Kii sama gone gii nga xamee ni déggee ñu saaga, xamul luy saaga. Kon yar bi gën te imaam wax na ko ci xutba bi mooy yow waajur wi nga baax awalan. Su fekkee ne am na lu la raw ci mën a tatbiq islam, nga xool ko la doy, nga jël sa doom teg ko ci loxoom. Wallaahi bàmmeel am na. Ni ñu bàyyee xel dund àdduna bay sonn suñ doom ngir ñu am ak réussite ci àdduna, buñ ko dajee genn wàll gi ci suñuy doom yu baax, te bu ñu baaxee du ñàkk àdduna, du ñàkk ëllëg. Mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Alayhi salaatu wasalaam bokk na ci yi tax nit ki bëgg ay doomam baax mooy nga bëgg leen. Sa doom nag da leen di fexee bëgg, mooy li doon wax léegi, nga defal leen loo xam ne même ñoom suñu màggee dañ lay gën a bëgg. Dañ naan bëri na sëñ daara, donc yëpp war nañoo mën a xam loolu. Sa sëñ daara boo xamee ne ba tey yaa ngi koy bëgg di dégganteeg moom, te lim la woon ci daara bi kenn mënu ko. La moo tax nga bëgg ko ba léegi? Da ngaa xam ne lim la defal ak ki nga doon tey bu ñu ko doon moom foo jëm, ndax yaa ngi gis say morom, ñeenti ay morom, lu bon lu ne ñu àttan ca dugg, sa jom mayu la ko yow, sa diine mayu la ko, foo toll yaa ngi koy dal. Mbaax boobu ki ko def ci yow, li fi yaa ngi koy xalaat, lu la tegoon ci coono di ko fàtte. Loolu moo bàyyi xel. Alayhi salaatu salaam bëgg leen di muamala ak ñoom ci bëggante. Waxtu wi ñu doon gone nga leen di fobo ko fóon. Yonentu am na ku ñuy wax Aqra Ibnu Haabis daa ñëw ci saa sallam bis. Yonentu ku woyof la woon, ku ñu war a royee ci moom ni ñuy dundee la. Mu fekk saa sallam di tëgal benn xale di ko fóon. Mu ne ko: kon yéen da ngeen di fóon seeni gone? Mu ne ko waaw. Mu ne ñun duñ ko def. Yonentu ni ko: man laa yarham laa yarham, man laa yarham laa yurham. Ku yërëmewut duñ ko yërëm. Te ñun dañoo yërëm suñuy doom, dañoo yërëm, moo tax Yàlla dañu yërëm. Kon loolu point la bu mat a bàyyi xel. Beneen bi topp, imaam tudd ko ci xutba bi, mooy li ma waxoon léegi, mooy yow waajur bi nekkal uswa, fexeel sa doom ji roy ci yow, del jàpp ci loxo bi ànd ak moom dem ci jumaa yi. Ay daayira ngi ci koñ bi, ay moroomam, xoolal ki gën a baax, ki nga xam ne yow ci koñ bi moo la gën a doy jikko, nga woo kooku ba mu ñëw, nga ne ko sama doom yi nay ànd ak yow, booy xëy di dem dee ko woo, ku dem ci daayira yi yóbbaale ko.
Buy dem ci jumaa ji yóbbaale mu royee ci moom jikko ju baax jooju. Bu dee mënta def ak yow mu saabaa, mënta jaxasoo ak yow, waaye mu bàyyi noonu rek, joxe lekk, joxe naan, jëndal yére, jëndal téléphone. Mbokk yi, loolu yàq gone yi, loolu lu yàq ku ne xam na loolu tey. Waajur yi fulla yi li seeni doom bëgg te da leen di lor. Kan ci ñun xale boo xam ne ni jàngagul lislaam, mbokk yi, xamagul Yàlla, fan la ragal Yàlla am toll ba mën a yor téléphone, connexion bi doy wala lii fi nga ko jëndal, mu tëju ci néeg mel moom dong, lu bon lu ne mu neex bu ko neexee xool, gan ragal Yàlla koy cee xool? Gan ragal Yàlla ci loo ko yar, gan ragal Yàlla nekk ci moom bu koy cee xool? Xam nga ni amul ragal Yàlla ci kon kay fexeel ba lu néeg wii ba lu fay def wala boog bu jëndal téléphone, waaye duñ ko def ndax bëgguñ lu ko naqari. Nga am lu ko naqari ci gone muy metti de moo gën fuuf nga am lu ko naqari mu ñëw ba dem na mooy lu bon lu romb rek ñu ne doon ñu jàngee. Loolu moom ñu mën a bàyyi xel. Beneen ci topp bi saa sallam wax na ko te njuumte lu bari dafay dal, mooy lu gën la te day maye doom ju baax, mooy di ko ñaan Yàlla. Mbokk yi, saa sallam nee na ñetti ñaan yi Yàlla ko delloo, te nee na sikki sàkk amu ci. Ba ci jiitu, ku ñu tooñ loo ñaan Yàlla nangu. Ba ca topp mooy ku tukki lu ñaan Yàlla nangu. Beneen bi ci des mooy daawatul waalidi li waladihi. Ñaata waajur ñoo daanu ci loolu? Nga gis waajur boo xam ne ni sëñ bi jàkkaarloo sa doom, yaa ko jur, naan ko di nga torox, doo am dara, ni ma la jéppee, wax ju bon, ñaanal ko ñaan yu ne ëpp naa def. Ak a bari waajur yi ci daanu. Lu sa xol metti metti, bul ko dogul, bul ko ñaanal ko bon, ñaanal bu baax rek, ndax bu baaxee dina gën ci yow. Al waladu sirru abihi. Gis nga doom nu mu mel yow lay wane. Ci Haaji Maalik Si mu baax ma, dañ koo mas a ñëw di ko tagg ci ni ko da ngaa baax. Mu ni leen déet, Maalik kay baaxul, baayam a baax. Balaa ngeen a xam ni Maalik a baax, ngeen bàyyi ba Maalik màgg leen. Mooy bu sama doom màggee nu mel rek ngeen xam ni maa ko def ci moom, boobaa baax na. Waaye man ni nekk ma ni sama baay ko def ci man. Hakada. Mu ni leen bàyyi leen ba Maalik màgg leen. Kon ku mu ci yow ni nga mel sa baaya, yow nag xoolal ma say doom, say doom nu ñu mel yow la. Ndax bi ñu juddoo yonentoo ni fitra ci la leen Yàlla bind, fitra dañoo indaale ak mbaax, dara nekkul ci seen xol yi. Yonentu nee na nu ñu mel yaayam ak baayam. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Rikk nag te ngaa fexe ñuy ay jullit, doon nit ñu baax, doon nit ñu sell, jël gi nga koy jël di ko saytu, xool nit ku baax ku la doy, ku ko mën a jàngal teg ko ci lislaam, jël ko teg ko ci loxoom. Su fekkee ne loolu mënoo koo taxaw, loolu ban coonaa ci nekk te bañ ko bàyyee si daara ba dem nag. Kon yooyu mat a bàyyi xel mooy ñaan gi. Dañuy fexe nit ki nay fexe ba buy ñaanal muy doomam mu koy ñaanal bu baax. Fu mu toll it nay sonn ci di ñaanal ay doomam ngir ñu baax. Loolu mbokk yi lu ama am solo la te dañ koy sàggane. Jékki-jékki rek doom yaa ngi nii, am na koo ci gën a bëgg. Suñu waxee nga ni kii nangam, kii nangam, kii nangam, loolu bokkut ak maanu. Imaam wax na ci xutba bi ni bokk na ci liy tax say doom bëggante ci seen biir nga maanu ci ñoom. Gis nga njaboot gi, bu ñu xamee ni suñu baay am na ku mu gën a bëgg, dañ koy iñaane. Boobaa yow yaa njëkk juwale sa njaboot. Bul wane ni yaay sàngam laa ci gën a bëgg, bul wane ni doom sàngam laa ci gën a bëgg. La ca Yàlla def ci sa xol nag mënoo ci dara, waaye nëbb gi moom mën nga ci dara. Yonent saa sallam nit daa ñëw ni ko sama doom diw dama koo may nangam ci sama alal, seede ko. Yónni ko ndax ñëpp nga ko may, mu ne ko moom kese, mu ne ko seedewu ma ndax du ma seede lu jeng. Kon loolu moo tax bàyyi xel te ñun mel na ne léeg-léeg càggante gi dana ci am ci waajur yi. Fexeel jullit ñuy fexe ba di tolloo diggante njaboot. Imaam bi bokk na ci yi nga xam ne nii tudd na ko ci loolu te muy maye tey tax ñu baax, mooy nga tàmmal leen di leen jox ñuy lekk lu lew. Mbooleem loo xam ne jaay ko daa xaraam, soo bëggee sa njaboot baax, bu leen ci dundalee. Sëñ Tuubaa ne kul maa shi'ta waf'al mithlahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Lekkal lu la neex, mais lu ni mel ngay jëf. Jenn jigéen, boroom këram da koo tàggu bis xëy di liggéey, mu ne ko fexeel ba loo fi indi na lew. Mën nañoo muñ xiif boo amul dara, waaye mënuñoo muñ sawara, ndax boo fi indee lu xaraam sawara la ñuy dugal. Kon fexeel ba li fi indi na lew. Loolu ponk yu ëpp solo ci yi may nit doom bu baax ci la bokk. Fexe ba sa doom du lekk Mukk lu xaraam sa kem kàttan na. Sam njaay, jàngal njaay yi koy, waaye boo tax suñu réew mi tarkal danañ ci ëpp dañuy jaay, waaye ñi ci jàng sax ni sharia bëggee ñu koy jaay. Waaw, da ngay gis yu bëree bëree bëri yoo xam ne ay façon yi riba la ko duñ ko bàyyi xel. Dañoo jàpp ne rek riba mooy jël alal jàmm, waaye ci façon njaay yi mën na cee ne. Njaay yi ñu war a tolloo te tolloole woo leen, yi ñu war a teewal te teewaloo leen, yooyu yëpp ñu toll riba, benn muy riba nasii'a wala muy riba fadl. Yooyu mat a bàyyi xel la, te yooyu yëpp ay njuumte la yoo xam ne dana tax sa doom sax mën naa ñëw ba bëgg a baax, waaye du xam fu muy jaar. Kon yooyu imaam bokk na ci yi nga xam ne ni imaam soññe na ko ci xutba bi. Bokk na ci tamit yi muy soññe mooy sa doom sa.